أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Kàddu gi di doon gannaaw bi ñu nuyoo ñëpp, am nag wax dëgg Yàlla naqar. Bon, naqar bi nag boobu ak léegi ñoom ñëpp kenn ku nekk ci wàllu ku bokk ci dëkk bi ku fi bokkul yëpp, muy métti bu tiis bu dal sunu kaw, muy lu nu bett mais lu metti aussi, ndax ki mu dal wax dëgg Yàlla nit mën na seeti ci moom lu bare. Naam xëy na benn mandat la, mais la mu fa def tey nit ñëpp am nañ ci seede bu rafet. Am na jàmm ak ñëpp, am na salaam ak ñëpp. Li ci wax rek mooy booboog léegi ba mu dalee mandat bi ak léegi ak ba mu dalul sax mandat, mébétam ak yéenam yëpp mooy Ross Béthio jëm kanam. Ndax bi muy ñëwit loolu la indaale, Ross Béthio jëm kanam. Bi mu Yàlla maye mandat it si loolu rek la doon liggéey. Yàlla def aussi Yàlla may ko xolu muñ mais xolu dajale, ndax ñin ak ñeneen ñëpp ñu ngi Yàlla def na bokkul woon sax parti, mais def na ba ñun ñëpp doon benn. Et puis ñun ñu jàngat ci moom loolu, parce que loolu dafa am solo, parce que nit ku mel noonu dafa am lu la Yàlla may, un rassembleur la. Te booboog léegi gis luñ ci gis yëpp mooy ndam. Liñ ci am ci mébétam ci yéenam yëpp ci dëkk bi, li mu amoon ci yéeneem kenn xamul nu mu toll, mais loolu lépp Yàlla moo yor ay mbiram te Yàlla moo indi lii. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla taas na si barkeem, parce que ku gis bisam wax dëgg Yàlla ku jar a taataan ci mbiram la, parce que kéemtaan la. Bon, muy doon ka nga xam daal ci xol ci ubbeeku, nit ku baax la, nit ku tabe la.
Bokkoon na ci ay yéeneem de ñu teer suñu clivage politique yëpp te àndandoo nekk benn, Ross Béthio nekk essentiel bi. Yow acteur politique nga, nooy jàngatee loolu?
Non, li koy firndeel rek mooy li ñu mujj créé muy cadre de concertation bi, parce que bi ñu defee ba taxawal ko, dafa gën dooleel la nga xam ne mooy amatul tendance politique. Kenn mënul ràññee sa morom ni ka fan nga bokk, mais ñëpp Ross Béthio rek noonu bokk. Te loolu noonu amoon comme développement, développer Ross Béthio, doxal Ross Béthio, Ross Béthio jëm ci kanam. Parce que man li may mujjee témoigner man ak moom, dëgg Yàlla, jour bi ñu mujj daje muy suñu dernier daje, lanu dénka lu nu waxante woon man ak moom, Mooy que su dellu si Yàlla defee mu dellusiwaat, dana dajale acteur politique yëpp ñu doon benn, te ñun ñoo ko sabab woon. Mu ne loolu lu nekk lu mu jiital la te lu nekkoon si xolam la. Moo tax ñun sañunu def leneen lu dul continuer ci lancé boobu, parce que lu mu nu bàyyee la, lu mu amoon yéene la, mu bàyyee nu ko, te dañuy continuer ci loolu. Parti bi fi am mooy Ross Béthio rek la, amul leneen. Fi Ross Béthio rek moo fi am. Heureusement que ñi fi nekk ñëpp, jeunesse bi yëpp ñi benn nañu, kenn mënul ràññee kenn, kii moo bokk fii, kii moo, ñun ñëpp Ross Béthio bokk, te développement dëkk bi rek moo nu ñor. Loolu mu yor amoon, loolu mu yéene woon, parce que mu yéene continuer ko si lancé boobu, parce que leneen lu ñu ci def rek dañ koy yàq.
Waaw Omar, jërëjëf. Dañ koy xëy na dolli ñaanal Yàlla rek comme ni nga ko waxee. Gis nga tey nit ñëpp ñoo ngi fii si base bi encore huitième jour bi di ko ñaanal, te boobu tey sax dakkul. Yàlla na bur Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na bur Yàlla xare ko aljana.
Amiin yaa rabbi.
Lépp li mu fi doon def, Yàlla na ko réccu. Li mu fi bàyyi si gannaawam, Yàlla teg ci loxo. Bon, comme ni nga ko wax rek, rapidement, du yàgg. Bécaye missionnaire la woon, loolu lañ koy jàpp léegi ci bisam bii. Temps bi yàggul, mais jëf bi gudd na, macha Allah. Kon nit la koo xam ni dama ko li ma ko daan wax: yow, tu es un libéral, ku accepte critique la, ku dal la, ku conscient la, ku am patience la aussi. Xam nga nit bu dul mer rek am na lu Yàlla def ci yow, te Bécaye du woon mer. Du woon mer, cela veut dire que ni du ko génnee laa bëgg a wax. Mën na la mere te doo ko xam, ak lu mën a xew rek mën na la mere mais doo ko xam. Mu nekkoon nit koo xam ne nitu partage la, xamoon na luñ ko dénk, daan na ci diisoo, te loolu moo jafe. C'était un vrai manager, c'était un vrai leader. Vraiment, Ross Béthio a perdu comme ni ko ñu bare waxee, te bisam bi ñu bare amaat nañ ci beneen conscience. C'est vrai, adversaire sax da ngay gis ni dafa am lu leen frappé, dafa am lu leen remarqué, ndax am na du ñàkk lu ñu foogul woon ci moom. Am na benn baatin bu nekkoon ci moom boo xam ni après la ñu ko bari door découvrir. Xëy na ñi ko jóge woon xamoon nañ ko, mais ñu bare ci demam bii la ñu xamee réellement, vraiment, qui était l'homme. Kon vraiment nit la koo xam ni jàngal nañ lu bare, bàyyi na fi héritage bu baax. Te booy xool Bécaye, da ngay jàpp ni dafa am mission bu mu doon dox, te lu si ëpp solo mooy rassembler tous les fils de Ross Béthio. Mission boobu daanaka mën naa ni atteindre na ko. Rassembler na autour de lui tous les fils de Ross Béthio, ak foo mënti bokk, rassembler na ñëpp autour de lui. Man ngeen bañ bokk même jataay, mais rassembler na ñëpp. Maa ngi gis tey benn texte si wàllu digital, Ablaye mi ngi kiy def. Loolu signe la si li may wax nii. Kon demam bi am na luñ ci jàng, ñëwam Ross Béthio am na luñ ci jàng. Après son départ, résultat bi ñëw. Résultat bi mooy la ndekk en fait am na lu ñu xamul woon ci moom. En fait ndeke ki ñu jàppoon ni c'était un homme politique, mais déedéet, c'était un fils de Ross Béthio bu ñëw comme parent, comme parrain doomu dëkk bi pour wax leen vraiment kaay leen defar suñu dëkk. Te vraiment loolu kuy seedeel nit rek seedeel nga ko. Jëf na ba tàyyi si lu baax, moo xam ko ànd ak moom ak ko àndul ak moom, loolu ku ne mën na ko témoigner. Kon vraiment dañu koy gën a ñaanal Yàlla, di gën a nag jéem góorgóorlu li mu fi bàyyi, vraiment ñu jàpp si. Tey pour mu tàlli li mu fi bàyyi ni lii la bëgg pour Ross Béthio ñu jàpp si, parce que loolu la doon wax fait pour Ross Béthio yéen ñëpp seen mbir. Dafa daan concerté ak nit ñi, day jekk saa woola ni la lii loo ci xalaat, nga ne ko lii laa ci xalaat, mu ni ok, tout à fait, daal di dem. Nga defee bàyyiwu ci xel, fekk mu ngi say liggéey. Loolu remarque bu am solo la. Kon man c'était un homme de partage, c'était un homme généreux, c'était un homme paisible, te loolu la ñu soxla si njiit. Vraiment yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ok, merci.
Waaw Omar, maa ngi leen di nuyu bu baax. Presque frère moom kenn du ko wax, frère ngay wax, parce que kii dem tey doon na wax ni ma, doon na ma wax ni ma man leer na ma ni bu ñu demoon tey ba lii yëpp jeex, muy politique yëpp, leer na ma ni sama diggante ak yow frère gi day sax ilaa yow mi diin, sama diggante ak yow day sax ilaa yow mi diin. Mais nag nit mën na am bëgg-bëggam, te loolu mu doon wax noonu ilaa yow mi diin day sax, frère googu du dañ ilaa yow mi diin. Fas naa yéene ku mu seqaloon kóllëre ku ne ma fas ak teeg yow kóllëre, parce que loolu mooy tax loolu mu doon wax dëgg nekk ilaa yow mi diin. Sa ngëm googu ngay wax noonu, dafa am sama benn xarit bu ñëw kër ga démb ni ma ah man de dama jaaxle parce que dëkk bi yëpp dafa ni tekk. Man ko wallaay lazim, Sëngéem gi nga wax moo taxit loolooy terme bi nga xam ne bi moom la ñu war a kii bi approprié. Dëkk bi dinañu sëngéem, dëkk bi nee na tekk, àdduna bi yëpp moo ni tekk, parce que nit ki dem la, nit ki dima nit du nit, doo ko xam mu nekk ak yow ba keroog mu génn àdduna ngay doog a xam ki ay kan. Te ñun nag ñu ngi doog a xam ki ñu nekkaloon kan la, xamuñu ko woon ndeke nit kee toll foofu. Waaw, li nga wax nii dama koy seede di ko dëggal. Kii téye micro bi di góoram mi te mën na dëggal loolu, mën na seede ni ay frère lañu, te loolu moom luy sax ilaa yawmi diina la.
Mu mel na que am na lekk bu mu leen bàyyeel, mooy vœu. Ross Béthio nañu nekk benn. Ñu fexe ba Ross Béthio nekk suñu objectif ñun ñëpp. Nañu teer suñu ay clivage politique ak appartenance bu ñu mën a bokk, Ross Béthio na nekk objectif bi.
Waaw, ci loolu la mës di dox, ci loolu la mës di dox, te moo nekk ndénkaanem yu mujj tamit. Ba soxnaam ci boppam sax nee na ci lii d'hôpitalam Ross Béthio rek lay tudd. Que mu doon loo xam ne lu ko ñor, développement Ross Béthio ñor ko loolu, suqaliku doomi Ross Béthio ñor ko loolu. Lag bu diis lool boo xam ne bii fi mu toll nii suñu borom mi nga xam ne moo am kattan, suñu borom bi nga xam ne moo am mën-mën, suñu borom bi nga xam ne moo am sañ-sañ, ñi ngi koy taalal loxo di ko ñaan noonu mu ko bëggee woon ñu doxale ko noonu. Gis nga fi mu toll nii, xam nga lu ñu war fi mu toll nii, takkute, joxante loxo te liggéey te Yàlla tax. La mu mënoon nag, nag nu mu ko doon defee ak xolam fa mu tolloon danañu jafe lool lool lool, mais la mu bëgg tey pour que nu mu tuddati bu ëllëgee bu ñu taseeg moom, parce que mbir mi dara à tour de rôle lay doon rek, ku nekk ak sa bu sa àpp matee da ngay dem. Bu keroogee bu bés penc bu ñu taseeg moom du ñu sëgg, mooy loolu mu doon dëggal di ko wax ba muy son dernier message. Ñun ñëpp ñu takkutoo teg yenn considération yo fële, teg yenn ambition yo fële, joxante loxo, nekk benn. Yàlla booba dinañu sàmm, yiir ñu, aar ñu ba loolu mu bëggoon ñu weesu ko sax ci kaw ànd rek, ci kaw joxante loxo.
Rafet na.
Waaw, asalaamaaleykum Oumar, maa ngi nuyu waa Waalo Digital yëpp. Bon, di am xol bu jóg trop pour témoigner suñu xarit, suñu àndandoo, suñu nattangoo, suñu sauveur sax laay wax, parce que ku xam Bécaye xam ni bu muy ñëw fii di ñu jàppale, APR sonnoon na trop, parce que élection yëpp dañu dooroon daanaka. En 2011 bi mu ñëwee mu fekk ñu place Djibi Gueye. Bon, en tant que coordonnateur de l'APR, mu ni ma mu ni Aliou Mbengue, man de dama soxla Ibrahima Diagne. Ñu génn, mu ni ma dama ñëw pour jàppale leen, parce que président moo ñëw jaale si sama papa. Bi mu jaale see sama papa, mu am relation ak Bira. Comme Bira du politique nag, mu ne ma léegi vraiment naa ko jàppale. Su ma nee sax damay ñëw Ross Béthio jàppale waa APR, waa PD, waa kii PS yi daañu am problème, parce que dañ naan lu tax loolu. Mais Macky Sall moo dagg réunion comité directeur ànd ak Mor Ngom ñëw jaale sama papa. Boobaak léegi nag 2011 ak léegi def naa 9 ans la. Bi mu ñëwee fekk na ñu xaw sonn trop, parce que parti bi demeewul woon noonu. Mu ñëw ak ay moyens. Jour bi mu ñëwee rek andi na plus de 700 000 ak 1000 t-shirts. Def naa jour boobu sax si la ñu créé quartier Thiédème, parce que dañu jox baara baar 22 t-shirts pour waa Thiédème. Donc boobaak léegi loxoom jógul ci parti bi. Ba tax na sax man moo tax dematuma Dakar. Bi Macky fa nekk léegi quatre fois laa dem Dakar. Bon, mën naa ko citer ñaari yoon yi may dem Màkk ak bi ma jaale jee Cheikhou Salimata Diop ak bi nijaayu Adama Fall gaañoo. Bon, valise yi ma jëndoon pour voyage yëpp maye naa ko, parce que bu Bécaye nekkee Dakar lépp lu ñu fay réglé war na da ko doon réglé quoi. Tout le temps aussi dama ko doon wax sama gars yi quoi, parce que sans complexe wax naa ko keroog booy nee naa leen remplacer ko ci fauteuil bi dina yomb, mais def li mu doon def loolu mooy jafe quoi. Bon, amee luñ ko benn rancœur, dañ koy ñaanal Yàlla xaar ko àjjana, xaar ko ci la yi na àjjana yi gën a kawe, parce que liggéey na ko, jëfe na ko, xaarul ma Samba, xaarul ma Demba. Lu ko ñoroon rek mooy Ross Béthio. Comme ni mu ko daan waxee toujours, ànd nañu mu yóbbu ñaari chariot scientifique Ndioum, man ak ma Jóob ak moom ñoo àndoon. Bon, waa PT yi seen témoignage dinaa la ko yónnee, mi ngi fii, envoyé nañ dem seen témoignage, parce que lii risographe luy lu mu mën doon yónnee na leen ko. Kon Bécaye nekkoon na Bécaye Sénégal yëpp. Au nom de la coordination de l'APR Ross Béthio nag, en tant que coordonnateur de l'APR, maa ngi koy jaale ay famille am d'abord, Di ko jaale conseil municipal bi, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale bépp am di jàmm bu nga xam ni amoon nañ ko quoi. Waaw, parce que fu mu nee nii moom, comme ni mu ko waxee rek, nañu góorgóorlu si dossiers yi. Dossiers yi mun, comme ni mu ko waxee noonu, nit nag buy faatu lu mu wax nan bu fekkee ni sax na ñiy dund ñi ñoo ko si jàppale quoi waaw.
Mu mel na sax tey ci le président Macky Sall à travers deuil bi am na message bi ngeen ko ci war a lancer, ndaxte am na fu leen Bécaye féete woon te yéen a ngi xaar loolu ba tey.
Waaw, comme ni ko Samba Wade waxee keroog rek, parce que soo gisee keroog waxuñu, dañ ni léegi Samba Wade mooy deuxième adjoint, Mbacké est aux États-Unis. Donc kon dañuy am yar bàyyee ko affaire bi, moom mu wax ci turu conseil municipal bi. Je pense bien que bi muy wax, wax na ko ci kanam Mansour Faye. Commune bi moom moo seuvré wu. Bon, du commune Ross Béthio kese, parce que moom def naa ni def na entente communale fii, cinq communes yi nekk fii, 11 communes du département, loolu lépp moo ko fi indi. C'est un homme de développement. Je pense que góoraa ngi nii mooy coordonnateur task force yi. Bi muy wax task force, def naa état waxagul task force. Ah, am na ay comité task force au niveau des quartiers. Moom mii moo ko géré, Gora Gueye. Donc kon moom gis-gisam yaatu woon na lool. Ni ko Samba Wade waxee rek mooy que Macky si boppam président, il faut mu jàppale ñu. Parce que nag moom en dehors de la commune dafa nekkoon directeur des équipements scolaires. Comme ni mu nekkoon directeur des équipements scolaires, daf koy wax du ma jox matériel bi yëpp waa Ross Béthio, du ma ko jox waa Waalo, Sénégal yëpp laa koy jox quoi. Parce que témoignage waa PT boo ko gisee di nga xam ne Bécaye liggéey na ak ñëpp. Waa Ndioum deux chariots scientifiques la leen jox. Aéré Lao sama rakk moo fa nekkoon, plus de 30 millions la leen jox. Kon waxu dama jëlale Ross Béthio Ndar ak fu mu mën doon. Kon président foog mu jàppale ñu. Jàppale bi mooy lan? Il faut mu renforcer nu en moyen. Waaw, la fi nekkoon nag mooy comme moom li mu wax, tracé nañu yoon, dañ ciy continuer jaar. Li mu bàyyee nag ñu bañ ko niilal quoi, parce que li mu bàyyi mooy que nanu jàppante, dossier bu fi jaar bu mu traîner quoi, dossier yëpp ñu gérer ko comme ni mu ko bëggee. Bu boobaa aussi président dina am mën a jàppale nit ñi ci fànn yëpp quoi. Su ko defee léegi moyens yi ñëw, parce que commune li ko yor mooy kii quoi, président commission. Président commission bu ne bu doxalee liggéeyam, kenn ku ne di rendre compte moroomam, mu bañ a am rancœur. Parce que nag Bécaye xamul ma Samba, xamul ma dem, parce que boo koy wax sax yenn saa yi ni ko waa Bek yow kii bokk leen parti affaire, mu ne non non, bàyyi na ma jox ko quoi. Waaw, parce que nag affaire bi on est venu pour le développement. Je pense que je parle sous le contrôle de Gora. Amul lu ñu fi inventé. Parce que moom ci boppam nekkoon na ku nga xam ne vraiment dëgg la, xale bu ndaw la, mais Yàlla moo nu ko joxoon, jël na ko. Nañu wax ne mun na utal leneen, mais dana jafe parce que daf ñu tàmmaloon boppam quoi. Ci fànn yëpp. Bon, remplacer ko nag bon ci chaise ba dina yomb de, mais Omar, remplacer Bécaye mënul nekk, il est irremplaçable. Bien vrai que Yàlla sa kiiwul quoi, tëggul ku nga xam ne mënuñu ko remplacer, mais moom ci boppam bañ na ko ba bi ñuy campagne Mbacke Jara Asulaw, slogan boobu lañ ko doon wax, loxo si poos ak joni joni. Donc xoolu ku mu àndal, xoolu keneen ku nga xam ne vraiment àndul ak moom quoi.
Macha Allah. Tey jii de ñu ngi ñaanal ki nga xamante ne sa wóllëre, sa rakk, sa xarit, El Hadj Amadou Bécaye Diop, nekkoon fi maire Ross Béthio, 8 fan ginnaaw bi ñu fi génnee tey, kaddu bi lan la?
Auzubillahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Loolu nga wax moom lu nu war la. Amadou Bécaye Diop ci digg Ross Béthio, ñëpp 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 ko war a ñaanal, rawatina ñi mu àndaloon di liggéey. Góorgóorlu na, góorgóorlu na ba waaram jeex. Lu mu mën, lu mu mënul, lépp def na ci dëkk bi. Yóbbu na Ross Béthio foo xam ne fii kenn mënatu ko wax. Dañuy bokk di ñaan rek, du ñaanu tey gi rek, du jóg suñu lamiñ di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax marqué na nu marqué bu nga xam ne bii kenn dootu ko mën a fàtte. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla continuer mission bi mu fi bàyyi, Yàlla jox nu kàttan bu ñu ko continuer. Waaye remplacer Bécaye dañu siy ñoŋ-ñoŋ rek yóbbu ko, waaye kenn mënu ko, kenn mënu ko, kenn mënu ko. Ndax xale la boo xam ne bii dafa dëkk Ross Béthio, bëgg Ross Béthio, Yàlla jox ko wërsëg boo xam ne bii jëmewu ko fenn fu dul Ross Béthio. Bécaye amul benn xalaat bu muy xalaat lu muy am bu jëmee ko fenn fu dul Ross Béthio. Programme yëpp mooy Ross Béthio. Kon li mu yéene woon ci Ross Béthio di koy def, Yàlla na ko Yàlla fay. Mbooloo mi mu àndal ñii, wax dëgg Yàlla seen jaan wàcc na. Ñi ko taxaw, ñi mu àndaloon ci mairie bi, wax dëgg Yàlla lu ne daj nañ ko si, lu ne def nañ ko si. Dañu ñëw rek lu may ñaanal ko, yal na Yàlla xaare ko àjjana. Ñi fi nekk it yal na leen Yàlla sàmm, jox leen kattan bu ñu continuer mission Bécaye.
Yaa ngi wax mission, bokkoon na ci ay mission yi nga xam moom la assigné woon boppam. Ross Béthio nekk benn, ñu teer clivage politique yëpp, fexe ba Ross Béthio kese nekk parti bi. Foo si toll?
Non, loolu ci la ñuy continuer incha allah, ñun ci la ñuy continuer incha allah, parce que moom non seulement Ross Béthio nekk benn, mais département bi nekk benn moo doon itteem. Bécaye amul fenn fenn fu mu intervenir wul ci département bi, te intervention yëpp c'est pour que ñu ànd nekk benn, di liggéey si benn programme, kenn ku ne jàppale sa morom ci li nga mën. Loolu moo doon objectif am. Incha allah daañu ci def lépp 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 lu ñu mën pour mu àgg fi mu ko bëggee woon àggal incha allah.
Mu mel na que président de la république de yéen Ross Béthio tey ku mel na yow nekk nga mieux placé pour tàllal ko loxo, ndax Bécaye am na fu mu féete woon askan bi. Tey jii moom jàpp na ni moom la war président.
Waaw, loolu kay moom incha allah yaakaar naa mooy suñu premier pas. Képp ku nga xam ne kii yaakaar nañ ni mën nañu conduire bu ñu àgg foofu. Foofu mooy fi ñuy teg suñu bët pour àgg fa, ndaxte fii itam Ross Béthio fi mu toll, président rek moo si mën def loxoom bu baax pour que nekku Bécaye bañ a réer, liggéeyu Bécaye bañ a réer. Incha allah daañu ci def lépp lu ñu mën a, parce que mbooloo mi mu fi am amal ko président, il faut que ñu jàppale ko, président jàppale ñu pour ñu mën taxawal li Bécaye taxawal mu bañ a seey incha allah.
Jërëjëf monsieur le maire.
Yëg-yëg bi moom mooy naqar rek, naqar bu tar bu nga xam ni Ross Béthio yëpp ànd nañu bokk ko. Tey la juróom-ñetteelu fan bi booboog léegi benn doomaan Ross Béthio toogul, kenn ku nekk mi ngi naqaru demu sunu waa ji. Ah, waa ji nag wax dëgg Yàlla reproche yi ñu ko mën a defal barewul, ndax jullit àqan la, te aussi fu mu fekk néew gi doole moo ci gën, dina ci def lu mu mën ak lu mu mënul. Nit la daal bu nga xam ni dafa baaxoon démb te tey dikkul. Man bi ma koy xam xale bu ndaw la, mu jàng primaire ba dem lycée, ni mu demee Kokki ba ni mu demee France. Defe naa ni France bare na lu ma fa dem bokk ak ñoom place ñu toog di waxtaan. Daan naa dem bu ma defee France ma toog fa ci këram Reims, moom ak Bira ñu toog fa ñaari fan ñetti fan di waxtaan, waxtaanu àddina ak waxtaanu mbokk. Ah, naqar bi nag bare na lool, mënuma sax xam naka laa koy waxee tellement que affaire yi dafa bett. Lu la bett nag mën la, mais Yàlla moo xam lu tax mu jël ko léegi. Dee nag dafa metti, rawatina deewu xale. Deewu xale moom bu ñëwee dafay jaaxal ñëpp. Waaw, xam nga ku am 53 ans nekk kilifa, maire, nekk directeur, ñu doon seenu yeneen nomination ci kawam, Yàlla moom ko. Ah, Yàlla nag moo ñu sàkk, moo ñu moom, lu ko neex lay def, li mu def it mooy gën. Ah, kon nag li nga xam ne mën nañ ko wax rek mooy Bécaye wéetal nañu. Fi mu jëm nag Yàlla na dàq fi mu jóge. Ah, liggéey na kaat, liggéey na ko, waaw, liggéey na ko, parce que Bécaye kenn mosu ko gis ci xuloo ak xeex. Bécaye loo ko gisee rek mooy kafre, lu mu am it ñëpp ko moom, parce que mën na ko bokk ak ñëpp. Xool.
Xaw nga ko junj léegi sax, mu mel na que yéeneem bokkoon na ci lool lool Ross Béthio kese na nekk objectif bi. Suñu parti yi nañu fexe ba ñu relégué ko au second plan. Mu mel na que yow kilifa nga ci wàll woowu, am nga ci gis-gis.
Ah, Bécaye moom xalaatam yëpp man dama leen di rafetlu. Waaw, yaakaar naa ni aussi li mu bëggoon ci Ross Béthio, ah, lu ñu mën a wax rek mooy illeer noonu, illeer bu demee ci waar wàcc na, ndax xam naa ne tey jii bu ko Yàlla mayoon yeneen fan mu nekk fi, Ross Béthio daañ ko gën a dégg ci àddina bi. Li mu def nit ñëpp di ko daw, xeeboon na ko moom. Moom pexem yëpp mooy def ba Ross Béthio gën a siggi ci département Dagana. Bu ma mënul wax Biir Sénégal. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw Omar, kàddu yi may yëkkati sax xam naa dina ma diis. Ñuy njëkkee rek si baatu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di naqarlu vraiment naq tiis bi nga xamante ne moo fi jóge, ndax tiis boo xamante ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Kenn umpalewul ni Amadou Bécaye Diop directeur des infrastructures scolaires la. Ni muy ñëwee ci Ross Béthio noonu lay demee ci gox goxaan yi ci Sénégal yëpp. Ñoo ngi koy jàlle képp ka nga xamante ne moo dëkk Ross Béthio, dëkk ci commune yi nga xamante ne ñoo wër Ross Béthio, dëkk ci département bi, dëkk ci région bi, dëkk au niveau national. Ñoo ngi koy jàlle ñëpp. Perte nationale la ñu am. Ñu ñàkk ku baax, ñu ñàkk koo xamante ne ci social rek lay yëngu, ñu ñàkk koo xamante ne xamul ku féete partem, xamul ku féetewu partem. Man de li may wax dama koy wax sama aqulaay taala. Ku ne xam ne man Binta Dieng responsable la, ku ne xam naa fi ma féete. Maa ngi féete si Mansour Ndiaye. Teraanga bu ne nag Mansour Ndiaye defal na ma ko, waaye Bécaye daf ma defal loo xamante ne matul sax at. Sama doom nekk Dakar di def formation, ma manqué le ordinateur, ma ne i sama leader Mansour Ndiaye defal na ma lu ne, waaye comme que Bécaye moo fi nekk directeur des infrastructures scolaires, ordinateur yomb na ko, xaar ma diis ka ba ma ko diisee. Yàlla mu ni tiim, xam naa ko sama bàmmeel laa taxaw, gémmiñam a ngi wow, sama gémmiñ a ngi tooy. Mun ma Binta yow da nga baax, dinaa amul problème. Matul 3 jours mu woo ma téléphone ni ma affaire bi disponible na, kan laa la koy joxal? Ma ne ko sama sœur mi ngi Dakar Khady. Mu woo ko téléphone ni ko foo ne, dawal otom ba fa mu nekk jox ko ko, mu bu bees sax mu daaj ko ci paquet. Mu nekk loo xamante ne keroog ba mu génnee àddina si bureau Arona laa daw dem jooy yi ma jooy keroog sax, yal na ma ko Yàlla baax, ndax Amadou Bécaye Diop mérito wul sax ku ko jooy, ku ko ñaanal Yàlla la mérito. Amadou Bécaye Diop xamul ku bokk si moom ak ku bokk si moom. Li may wax ni ba ma koy wax maa ngi koy jéggalu de, daf ni ma bu ko kenn yëg, ndax dafa am ñoo xamante ne dañ ma sollicité de defal gu mag maa yow xamal ma leen loolu baax ak a waral, ndax mënoon na ni kii bokkul si man, kii musuma ànd ak man, musuma ànd ak man, musuma sax waxanteeg moom waxu politique, mu defal ma teraanga bi mu sedd lool sama xol. Man de lenn laa deseeg moom, ñaanal ko Yàlla de, ndax dërëm ku ko def sa njaboot rek jàppale na la àddina ak li si biir. Maa ngi ñaanal naqar wi ma bokk conseillers municipaux yëpp, di leen ko jaal, di ko jaal ki ànd ak moom ak parti politique yi nekk ci Ross Béthio, maa ngi leen koy jaal, di partagé woog ñëpp nag naqar bi, di ñaanal Amadou Bécaye Diop yàlla na xippee sa àjjana firdaws. Amadou Bécaye Diop yàlla na laloon di jooram.
Bokkoon na ci li mu bëgg ne na ñëpp nekk benn. Ma ne bokkoon na ci li mu bëgg na ñëpp nekk benn, ñu génnee kaddu politique ci Ross Béthio te jël Ross Béthio rek def ko muy sunu ëmma. Noo gisee loolu?
Dëgg la, ñun loolu dañ ko yàgg dund ak moom, ndax man conseiller municipal la, ñu nekk ci maire bi, mais image bi muy xoole ñi nga xamante ne ñoo bokk ak moom noonu la xoole ñëpp. Amadou Bécaye Diop bu ñëwee respect bi mu nuyu bi mu lay nuyu rek sedd na xol. Lii nga xamante ne nag moom la fi ñun jàngale la fi bàyyi de, kon nag nanu topp si njàngale yi nga xamante ne moom la fi bàyyi, ñu bennoo ànd bokk ndey bokk baay, xam ne ñun ñëpp Ross Béthio nu ñor, ñu liggéey Ross Béthio, taaral Ross Béthio, rafetal Ross Béthio, ndax vitrine Ross Béthio ñun mooy sunu sak. Kon nag lépp la nga xamante ne muy ndénkaane ak jagle yu mu fi bàyyi woon, ngalawaay nañ ko wëyal, te fu nu toll ku julleeti rek na nga ko sànni fatiha fukki ixlaas ak benn salaatul fatiha, ñu mu fekk ka sa bàmmeelam. Yal na bàmmeelam di leer, yal na bàmmeelam di yiw, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam.
Amiin yaa rabbal amiin.
Xanaa naqar rek. Ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp, di leen sant, di rafetlu liggéey bi tamit. Xanaa am metti metti xol rek Umar, dëgg Yàlla loolu moom saxalul laajte, yëg-yëg bi mooy loolu. Yëg ni ñàkk nañu sunu allié, yëg ni ñàkk nañu sunu càmmiñ, mi yëg ni aussi ñàkk nañu koo xamante ne dafa taxawoon pour jàppale jigéenu Ross Béthio. Waaw, loolu la ñu yëg.
Am na lu mu leen bàyyil jigéen ñi de, fexe leen ngeen nekk benn, fexe leen li may indi ngeen xam ni pour développement wu Ross Béthio moo tax ma indi ko. Fu ngeen ci toll yéen jigéen ñi?
Ah, xanaa bëgg a jëfee rek. Wax dëgg Yàlla, koy àndal muy def ci yow loolu ak loolu ba dem ba dëddu, mais balaa muy dem Yàlla wax loo ko mu wax ci ay kàddoom ñu dégg. Ànd leen nekk benn, ndax ñëpp xam nañu ànd ci la lépp nekk, réussite ci la ne. Képp ku bëgg réussite il faut nga nekk benn. Loolu nag du ñu def lu dul rek di ci ànd te di ci bëgg ànd ak jigéen ñëpp, ndaxte xam naa ne loolu moom jigéen ñëpp daan ko demaal incha allah.
Lan ngeen di wax ñi ci kaw ñoo xamante ne Bécaye daan na leen jàppale te tey jii daanaka bokk ngeen ci orphelin yi?
Waaw, orphelin lañu ñun ñëpp. Mën nañ ni commune de Ross Béthio yëpp orphelin la. Mën nañ ni les veuves de la commune de Ross Béthio orphelin lañu. Mën nañ ni les groupements féminins sont devenus orphelins. Waaw, la jeunesse, la santé, l'éducation, le développement est devenu Dans la commune de Ross Béthio. Mais nag du ñu def rek lu dul takku te xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat, mais Yàlla bàyyee nañu ay xel, bàyyee ñu xol, te war nañu ànd nekk benn pour réussir commune de Ross Béthio, incha Allah.
Man de Alassane Ka laa tudd, conseil municipal yi laa bokk, ma yore commission élevage, àndoon ak Bekkaay. Bekkaay nit nekk nit bi nga xamante ni dafa nekk nit bu laa biir, nekk nit bu tabe, nekk nit bu nga xam ne dafa bugg Ross Béthio, bugg ñëpp, nekk nit bi nga xam ne dafa nekk nitu Yàlla, ndax lépp lu muy defal nit daf ko def ngir Yàlla. Kon nag loolu ñun ginnaaw seede nañ ko, bu jógee fii dañ koy wax. Kon ñu ngi kontaan ci moom bu baax, ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla naka Yàlla dugal aljanna. Li ci des waa Ross Béthio ak waa commune Ross Béthio, taxawaay bi ñu ci taxaw gis ñëpp gis nañ ko, Yàlla na leen Yàlla jàppale, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Amiin.
Maaleykum, maa ngi nuyoo, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci wax bi. Ah, wax bi nag xëy na du leer sax, ndax ñoo ngi ci kii bi, sama xol dafa fees, mënuma sax wax bu baax. Waaw, lim fi indi ci financement yëpp man mii la ko jox. Dëkk nañu jox 5 million, macha Allah, ñu séddale ko jigéen ñi ñëpp, may ñu ko. Ñu demaat ba ci kanam, yaa caam joxaat ñu 5 million, mu ni séddaleel, ma jox ko ko ci loxo, mu ni ma jëlal nga séddale, ma séddale ko jigéen ñëpp am, muy 10 million yu nga xamee ni teg na ko sama loxo bi, ma séddale ko jigéen ñi. Kon Bécaye amuñu fayam te mënuñu am fayam. Ñàkk nañu ku baax, ñàkk nañu ku am yërmande, ñàkk nañu ku jàng, ku xam fu muy teg tànkam, ku xam li muy wax, ku xam li muy jëf, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp, bañul kenn. Képp ku nga xamee ni ñëw na rek, Bécaye bëgg na la, dugal na la ci xolam. Ñun nag ñoo ñàkk, njabootam ñàkkuñu, ñun ñi ñoo ñàkk, Ross Béthio moo ñàkk. Sama xol dafa tooy nag, maa ngi yem foofu ba beneen, incha Allah dina am solo.
Ginnaaw bi mu fi jógee, yéen jigéen ñi am na fu ma leen tegoon, lu ngeen di yëg tey?
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Tey moom defe naa ne bisu naqar la, bànneex la, mais naqar bi tey moo ëpp, parce que Amadou Bécaye ñun mënul toog sax di wax lim ñu defaloon. Amadou Bécaye nekkoon na ko nga xam ne ku xàmmee woon nit ñi, amul xaaj, amul seen ci fii ñuy wax Ross Béthio ci commune bi. Amadou Bécaye ñëpp la woon. Amadou Bécaye département bi la, Sénégal ñëpp Amadou Bécaye. Ñun tey jii naqar bi ñu am, lu ñu koy jëkk ñaanal mooy yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xaare aljana, yal na suuf woyof ci kawam. Amadou Bécaye amul xaaj, amul seen, boole woon na ñëpp daal ñu nekk benn fi si jigéen ñi. Neewul kenn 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 kii laa àndal wala kii cofeelam daal. Ñun daal tey xol yi dafa tooy, fii la ñu mën a yem di ko ñaanal Yàlla, nga xam ne ni ku mel ni moom nag dootuñu ko am moom.
Waa tey bis bu métti si ñun, bis bu tiis, bis bi nga xamante ni depuis boobu ba léegi si naqar la nu ne, ndax monsieur le maire ñëpp la demal, ñëpp, képp kuy jullit rek, même catholique, ñëpp la demal. Monsieur le maire dafa baax si ñëpp. Ñun bu ñuy xool ñun opposition bi sax dañ naan ñun la gën a bëgg, bañul kenn. Dañ koy ñaanal fu mu jëm, yal na fi yilu Yàlla jublu, yal na ko foofu gënal fii, yal na rëcc lu mu doon def fii. Am na nu naqar vraiment, dañuy toog di ko ñaanal toujours rek, fu mu jublu yal na fi yilu Yàlla jublu, yal na ko malaaka yërmande te sunu xol fees na, mënuñu wax, mënuñu.
Tey man lu ma xam si Bécaye mooy ñoo ngee doog a am si moom lu ñu naqadi. Tey jii bi mu ñu dëddoo dañu am si moom lu ñu naqadi. Lu ma xam, lu ma seede si moom mooy nit ku oyof la, nit ku baax la, nit ku bëgg ñëpp la, yëg ñëpp. Dee nag moom ñëpp ñooy dee, waaye foofu yal na ko gënal fii, yal na ko malaaka mi yërmande teew. Liñ ko ñaanal yal na ko fekk foofu, moom ñu fa fekk ak ñu fa fekk ñëpp. Dee moom mënul ñàkk, ñëpp ñooy dee. Waaye man lu ma koy seedeel, dama ñàkk sama doom. Bécaye mënoon def délégation ñu ñëw te def loolu, dafa ñëwal boppam ànd ak délégation boole ak alalam. Loolu mënoon nag si bañ si.
Directeur, tey de huitième jour ginnaaw bi nga xamante ne Ross Béthio ñàkk na le maire El Hadj Amadou Bécaye Diop, mais également équipement scolaire wala école éducation yi nekkee ci Ross Béthio, mel na que tey ñoom it am na bànqaas bu dañ ci ñoom.
Déedéet, balaa ñuy waxagum sax si mbirum éducation, dañuy wax si mbirum dëkk bi ba pare, ndax Amadou Bécaye Diop, il a été exceptionnel.
Exceptionnel nag boo koy wax, c'est parce que y a une généralité, am ku nekk exception. Exception la si dëkk bi. Exception dans ses relations humaines, exception dans ses relations sociales, exception aussi dans la gestion même de la commune qu'il dirigeait. Ndax nit ki mun nga ñëw bëgg dara ñu fal la, buñ la falee nga fàtte lu bëri. Waaye moom du pal bi moo ko intéressé woon, moom li ko intéressé woon mooy dëkk bi nan la jëmee kanam. Amul domaine boo xam ne si biir Ross Béthio mën nga yëkkati sa loxo ni Bécaye def fa dara, amul. Domaine yëpp nag moo tax bu ñu wax école kese di wax lële ak lële, mais domaine dama ne domaine bu la neex si biir dëkk bi demal nga woo nit mu taxaw nga ne ko Bécaye lan la def. Waaye nag lu mu def def si domaine boobu te mu feeñ, parce que domaine boo si def day feeñ, li mu def mu nëbb moo ëpp. Ndax nit boo gisee moo tax keroog bi nit ñi di wax ni nit ñi nañu arrêté jooy yeeg mel leen mun leen arrêté jooy, parce que ku si nekk li mu la defal yow ak moom ak Yàlla xam te newu fi, li ngay jooy lool ngay jooy te kenn mun la ko tere jooy. Loolu nag ñu xam ko, li mu def mu feeñ, li mu def mu nëbb moo ëpp. Waaye nag ñun ñi nekk rek mooy di ko ñaanal, ndaxte kuy def te newul nekkul ba nekk continuer di def ba tem mu jóg mu jóge fi, ay yi nga xam ne préparé woon na ko muy continuer di dem, moo ko ni bëri na lu mu waajal. Waaye nag mbetteel bi si ñun la, nu mu nekk si ñun mooy que ni mus ñu xalaat, mus ñu toog ba ne ni ak ambition yu Bécaye am yëpp Bécaye dina dem te du ko yeggale. Loolu moo sonal ñu bëri. Te wax dëgg Yàlla nag dañ koy sante Yàlla, ndax Yàlla mi ko def xam lu tax, ndaxte mission la, mission bi mot na, dem na, waaye ñun nag dañ ko war a continuer. Continuer mooy lan? Mooy won nañu yoon, daane nit ñi boo jiitoo tamit nga xam ne ay nit a la fal, na nga xam ne aussi relation humaine dafa am solo, na nga xam ne aussi que ni ñi la jiital nii du parce que yaa leen gën, du parce que yaa leen mën, mais dañ la jiital yaakaar si yow. Bu ñu yaakaar si yow delloo leen njukkal bi. Bécaye nag dafay dëkkee di delloo njukkal nit ñi, dëkkee di yëg ñëpp, dëkkee mu xam la ñàkk la xam, foo ko wooyee Bécaye dina jël téléphone am dellu. Kii ñëw après moom nag na xam ni am na liggéey de, ndax ñun li ñu xam mooy que ni jiital la, bu ñu la jiitalee pare ci yow, boo defee baax na kenn du wax, boo defee bon na kenn du wax. Waaye tey jii li mu wane fii mooy que ni Bécaye bi ñu ko jiitalee lu mu def yëpp gàcc ngaalaama. Gàcc ngaalaama googu nag ñëpp a ko bokk moom. Waaye nag ni ñu koy delloo respecté mémoire am mooy ñi fi ñëw ëllëg bu ñu deful lu mel ni méngoog lu mu def, nañu xalaat ni nañu delloo njukkal ñu leen fal, te ñoom dañu yaakaar si ñoom. Nañu déglu ku nekk, nañu waxtaan ak ku nekk, nañu jëm jóg même bu ñu mënul faj soxlay nit ñi comme ni Bécaye defoon, nañu xam seen ay soxla, nañ si def jéego, nañu ànd ak ñoom, nañ di waxtaan ak ñoom, nañ di diisoo ak ñoom, ba nga xam ne ñoom heure bu ñu taxee rek même bu ma amul pour joxe daañu xam ne ah kii kat ma jiite yëg na ma, te yëg bi am na solo, yëg-yëg dafa am solo. Bécaye daal dañ koy ñaanal rek, fi mu dem Yàlla na ko gënal, li mu mëbëtoon pour Ross Béthio Yàlla na kii ñëw mu mottali ko, ndax mëbët bi rëy na. Damay bañ xam nga li nga bëgg ma def ko laay bañ di def ay réalisation, mais dama ne la bu ma jëlee waxuma sax affaire éducation yooyu, bu ma jëlee école kese, Bécaye bu ñu defee directeur équipement scolaire, bu mu njëkkee wàcc fii indi photocopieuse, indi ordinateur bu bees, indi imprimante bu bees, ni dama ko jox école Ross Béthio, ndax école mooy école bi jiitu si école Ross Béthio, école yi nekk Ross Béthio, te boobu nekkagul maire. Ñu ne déet, mu yëkkati 500 000 joxe nañu defaraat toilette yëpp, te boobu nekkul maire. Bi mu ko defee ñu defar toilette yi, élèves yi ñëw daan ne ma Ah, kan mooy defar lii? Ma wax élèves ni diw mooy defar toilette. Élèves yi njëkk nekk si cour bi di tàcc di Bécaye yàlla na nekk maire. Mu woo ma, ma ne ko ah, xale yi fii de, man dama gëm ni xale lu mu bëgg rek day am, ndax nit boo bëggee jot nit borom kër, jàppal doomam, ndax doom ji toujours daf koy jege, day waxtaan ak moom. Boo ko téyee rek téye nga borom kër ga.
Tarkal.
Xale yi taxaw fii wax Bécaye kañ mooy nekk maire, mooy nekk maire. Man leen wóor na leen, ñu ne ma directeur que kay amul caaxaan, mooy nekk maire, te mujj na nekk maire.
Macha macha
Bu ñu réeree mbir moom nag bëggoon na xale aussi, ndax fu mu ñëw nekk ak xale yi dina waxtaan ak ñoom, dina foo ak ñoom, dina ree ak ñoom, te loolu tamit lu bëri la, wane na lu bëri.
macha Allah. Tarkal.
Sawar moon si wax ji, waaye Omar insisté nga wax, mais nag bëgguma wax ay réalisation, parce que boo waxee réalisation doo ko pare.
Macha Allah. Lépp rafet.
Alioune Mbaye fii keroog fii la nekk bëgg wax ay réalisation, mënu si génn, day jaxase.
Du jeex. Du jeex.
Kon bu ñu dugg si réalisation nañu wax.
Sant Yàlla.
Loolu la.
Waaw, dëgg la, salaamaaleykum. Dëgg la, askan wi ñàkk nañu, ñun ñàkk nañu, ñëpp daal ñàkk nañu, Sénégal tamit ñàkk na. Waaw, bu ma nee sax Sénégal ñàkk nañu, je suis bien placé pour dire que Sénégal ñàkk na au regard vraiment ci ambition yu bare nga xam ne amoon na ko pour commune am di Ross Béthio, département, au-delà même le Sénégal.
Mu mel ne que Ross Béthio dans son orphelinité.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sénégal ci boppam mi ngi nekk ci biir orphelinité boobu. Tey le président Macky Sall mu mel na que am na gëstu bu mu war a gëstu couche yooyu nga xamante ne Bécaye taxawaayam amoon na ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waaw, fii la daf ko fi toogaloon, toogal fi ñëpp, ah, daf ko fi toogaloon. Et je sais que son excellence le président Macky Sall aussi a perdu à travers la disparition de Bécaye un grand leader, un rassembleur et un travailleur hors pair. Voilà.
Tey de Ross Béthio bokk na ci li nga xamante ne moom doon na ko wax te mu jëm ci unité pour que Ross Béthio ñëpp nekk benn, taire nos clivages politiques.
اللهم صل على بحورك الرشف بمنزل أحد وصل على الفطر بنورك التلسب الأنوار ناصر الحق بالحق شفايات الله بلطف
Tey jii mu mel na que yow war nga mën a nekk soldat ci wàllu woowu porté loolu nga xamante ne slogan.
Non, taire nos clivages politiques yooyu, moom musul dox ci yooyu, musul dox ci affaire clivage politique, xamu ko.
لطيف كن وعلى آله سر الكبرى بشافي فيكون وسلم تسليما عديدا.
Je pense que ni mu doon liggéeyee, il travaillait avec tout le monde, parce que moom loolu la xam, loolu mooy formation, loolu la yàgg gëm.
السلام عليكم ورحمة الله.
Donc vraiment pas de clivage politique ni rien du tout.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu
Et d'ailleurs li enseignement bi ñu war a tirer sax ci disparition am mooy il a imprimé une nouvelle donne, une nouvelle dimension à la façon de faire de la politique, que ni politique du xiiroo, du ŋaayoo, du dara.
fa tabarakallahu, nuyoo islam bi ñu jiital muy baatu assalaamu aleykum. Xam naa ni bari waana ndaje yu mel ni suñu dee waxtaan, doonte lee la ñuy waxtaan am na solo lool.
Bécaye dem na, mais bàyyi na fi ay enseignement, bàyyi na fi ay enseignement yu wér, que ni c'est de cette façon qu'il faut faire la politique.
Bu ndoxu raxas yi ñëwee rek, gaa yi sant saw yeeg ñi sant Jàllo yeeg ñi sant kan ñi, ñoom daanaka dootuñu bokk ca waxtaan ba fa tabarakallah.
Il a aussi administré une très bonne leçon de politique à tous ses leaders en leur disant que un homme politique nii ak nii la war a doxalee, un homme politique lii moo war a nekk posture am.
Waaye tey moom bis bu màgg la boo xam ni xéewal yi ay sarax la, ñaan Yàlla la, waaye nañu ko boole ak di sant Yàlla subhaanahu wa
Loolu de bàyyi na ko fi. Et je sais que tey ñi fi nekk ñi dinañ ci bàyyi xel, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mais tamit avenir bu xaw a sombre, guddi gu bët setagul, ëllëg bi kenn gisagu ko ndax Bécaye lim ñu tàmmal réyoon na trop.
taala. Tey bàyyi xel kàddu yi sell yi nga xam ne nit ñu baax ñu ngi koy yëkkati, muy ñaax ak di delloo nit ñi ci Yàlla.
Non, rëyoon na, mais y a pas de problème. Ñun man aw ma ci xaar ma Yàlla, aw ma ci benn doute, parce que li mu doon def pas-pas la woon, pas-sef la woon.
Fa tabaarakallaahu, ñuy sant Yàlla bu baax, waaye di jiital ci cant gi
Li mu doon def, il le faisait pas pour le simple plaisir de le faire. Lu mu gëm la.
Cheikh Alhaaji Abbas Bey.
Kon lim fi liggéey mënta nax saay.
Alhaaji Abbas Bey,
Ñu buñ ci tegee suñu loxo dina dem, buñ ci tegul suñu loxo dina dem.
yal na ko Yàlla fay, yal
Man aw ma ci.
Message bi lan la?
na ko Yàlla suturaal, yal na Yàlla gudd
Message yi mooy unité, ñu yeggale mbébét yi, yeggale mbébét yi. Xam ne Ross Béthio moom day ki dem, monsieur le maire, vraiment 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 ki dem moom, il l'avait bien compris, moo tax ci loolu rek la doon dox.
taxawaayam ak ñi mu àndal ñëpp seede nañu. Ndax fu nit ñi toogee di xëccoo wax ak di xëccoo daraja, moom ma nga toog ca suuf féetewoo lu jëme nit ñi ci Yàlla ak lu jariñ ka faatu, lu koy jariñ fa la mu jëm ci àllaaxira.
Message d'unité, àndandoo nekk benn, parce que Ross Béthio tuuti na benn tuutiwaay bi nga xam ne dara xaju fi rek lu dul ànd booloo nekk benn liggéey. Waaw, te bu ñu àndee Ross Béthio dina dem, bu ñu àndul Ross Béthio dina dem.
Premier jour bi si tëj bi ñëpp toogee, moom ni mu def fii la toog.
Kon nag bu yeboo rek ñu ànd liggéey nekk benn moo gën.
Macha Allah.
Jërëjëf Omar. Donc ginnaaw buñ ko ñaanalee vraiment di méttitlu vraiment ñàkk bi ñu ñàkk bi, di leen wax ne vraiment ki dëddu àdduna muy Bécaye, nekkoon sama maire, nekk sama mag, sama xarit, mais aussi nekkoon sama directeur. Dinaa ñëwaat du si historique, maanaam lan moo ma yóbbu foofu à la direction des équipements scolaires. Un jour toog nañ bureau am boobu, su fi un an maa ngi si classe yi, génn ma classe yi. Am nañu daal si benn projet bu ñu doon waxtaan, mu yàgg mu ne ma justement yow dama am benn proposition mu la bëgg a defal. Ma ne ko lan? Mu ne ma ren jii damay dem am ñaari départ retraite ñuy dem sama direction, balaa ñu may indil keneen bëgg naa yow nga Mu jox ma say dossier, mu indi la foofu. Comme que si tu es un fonctionnaire, te foofu fonctionnaire rek moo fay dem. Lu mu ko njëkk moo ne i maire Dakar dafa métti. Muy non, du incha Allah kii du métti, Yàlla baax na. Foofu jox ma ko réponse automatique, dama ko ne garaawul, bàyyi ma xalaataat. Xam rek comme que des fois bu ñu nee béréb benn kii da ngay laaj ay conseils. Je me rappelle bien Youssou Laye, mu ngi dund, mu ngi ñuy dégg, moom laa njëkk laaj conseil. Youssou Laye ne ma bul hésiter, demal. Donc bu mu ñëwaatee fii benn si laa ko wax nga garaaw, sa proposition d' accord naa si. Après mu ne ma démarche yi kii nii la ak nii, ma ne yii maire bàyyi ko, parce que démarche yi dafa bëri. Et puis day daa garaaw. Mu ne non, lépp maa koy dox, garaaw, yow daa fexe sa directeur école na signé rek, na demande bi jeex na, lu si des bi naa koy dox. Bu IEF ma woo IEF, mu jóge dem IA, mu woo IA, te fu ma dem ba ma nee Bécaye moo ñu boole rek, tey na waaw woo na ma léegi. Automatiquement ñu defal ma li may def, ñu defal ñu kii woon ma dem. Bu mu àgg DRH, mu ne ma ñëw na fii fekk ma Ross ne ma yow léegi de mën nga ñëw, même OS bi moom xam naa dina génn temps yi. Ma ñëw Dakar, même pas quelque temps si la OS bi génn. Donc loolu moom indi foofu si wetam, te bi mu indee si wetam bële au niveau de la direction, wax dëgg Yàlla, cofeel bi mu wane woon si man ak vraiment li mu waxoon si départ bi si man, vraiment loolu la wéyee ba Yàlla bu mu koy moom. Kon donc di wax ñun waa DQS, keroog sama collègue ñu may woon, nee nañu Amar Sow, man leen naaw, ñu ne ma ah directeur di dem dina am ko remplacer, waaye ku mel ne moom de duñ ko amaat, koo xamante ne musul gëdd nit, musul bunt xatal nit, musul toppatoo sax ndax absenté nga wala absenté woo. Boo ñëwee bëgg bind demande sax mu ne demal, après je te couvre, je vous couvre.
Waaw, mbooloo mi.
Au niveau du ministère de l'éducation nationale, bu ñu ñëwee, bu ñu affecté Diamniadio, fekk temps resto yi ubbeegul, foo nga nekk fa ba 5 heures.
Imaam nee na
Moo dafa ñëw carrément ne ma man dafa dem ba si secrétaire général ministre nekk carrément Samay agent mënu ma leen fi tey ba 17 heures te duñu lekk.
nee na ku nekk rek fa nga toog. Nee na nga jàng gannaaw Faatiha.
Soit ñëw jëlee en charge lekk wala 13 heures damay wàccee.
Waa ñetti yoon.
Mu ñëw si ñun ne ñu carrément fu 13 heures jotee ñibbi leen, ba ministère bu mu leen jël en charge añ.
Bismillahi rahmaani rahim.
Tant que jëluñu leen en charge añ yi comme yeneen ministères yi, 13 heures fu mu jotee ñibbi leen.
100. Ak ñeent.
Loolu lañ def ba ren ji c'est la ñu commencé jël en charge ay añ. Kon donc loolu bëgg ay agent am, bëgg vraiment ay kii moom. Kon donc loolu def na ko boo xam ne ba nga xamante ne instant yi agent yi ñu ngi ba léegi ñuy jooy. Su ma jëlee exemple assistante am keroog Aïssatou dafa jooy parce que moom tamit man ne ma Sow man damay démissionné. Man ko ah lu xew? Mu ne ma man mënutuma liggéey doog keneen ku dul Bécaye, parce que daf ma woon ngor, woon ma boo xam ne instant yi mënutuma xëy bureau fekk du ma échanger ku mel ne Bécaye foofu. Kooku dina ma dis lool. Maa ngi xëy non sa xel sa xol moo kii rek dalal. Xam nga ñoom madame Ndiaye ñoom ñëpp ku nekk woon na ma ne ma man daal instant yi mu xam fu ñuy jëlee directeur mel nii, ñun daal dañ ko métti lool lool lool, parce que ni mu leen jiwoon la. Nekkoon ku baax, kooku ku fonk doomu adama.
Macha Allah.
Fonk doomu adama.
Mu mel que am na benn révolution boo xamante ne wax ngeen ni indi nag fa mu nekk nag révolution bu positive. Foofee nga xamante ni moom moo di ci ministère de l'éducation nationale à travers l'équipement scolaire. Naka ngeen fas yéene perpétuer œuvre am yi nga xamante ne bàyyi na ko fa, te mu nekkoon njëriñu Sénégal?
En tout cas li mu fa bàyyi moom dafa moom bu mu ñëkkee ñëwee à la direction des équipements scolaires, parce que d'ailleurs sax ku dégg équipement scolaire si kii bu Bécaye si nga ko déggee, si ñu Bécaye nga déggee. Amoon na depuis 2008 lañ ko créé, temps ministre Kalidou Diallo, mais kenn au Sénégal kenn xamul, Dakar la yemoon. Mais bu mu ñëwee dafa innové, dafa njëkk d'abord yaatal partout au Sénégal, fépp fu fourniture war a dem ba fin fond du sud, ay équipement mu fay dem, parce que des fois ne danaan dem fekk ay écoles yoo xam ne ay si bidon la ñuy toog, mais écoles yooyu yëpp la équipé. Loolu moo tax tey si Sénégal IA boo tudd boo nee ndax xam nga Bécaye day naan kooku macha Allah, parce que équipé na sama académie yëpp. Benn bu ñëw def ay innovation mooy par exemple bu ma jëlee exemple réhabilitation des tables bancs, moom kooku xalaatam la, parce que ay temps état da doon jënd ay table banc, benn table banc 35 000. Mu ñëwee dafa toog xalaat ne mais carcasse table banc yi sànni si école yi mooy weñ yi, pourquoi pas mu xalaat mu ne pourquoi ma créé lu ñuy réhabilitation des tables, maanaam réparé wa table banc yi. Donc si li ñuy réhabilité à 11 000 francs bu nga si réhabilité table banc, kon donc 35 000 francs mun na jënd table banc yu bëri. Kon donc innovation bu la def, bu mu ko defee boobu au temps sëñ Mbaye Thiam moo nekk ministre de l'éducation nationale. Sëñ Mbaye Thiam dafa apprécier loolu ba wax na ko président ne ko yaa ngi naan équipement scolaire ak construction na koy bëgg di boole def benn, mais bàyyi ko Mu nekk noonu parce que le gosse qui est aux équipements scolaires, il est en train de faire un excellent boulot. Donc Serigne Mbaye Thiam dugal na si loxo président.
Macha Allah.
Ñu bëri nag ñu naan Bécaye poste lu tax jóge foofu, parce que li mu doon service éducation moo tax président bëgg moom sax jëlee foofu, parce que innovation.
Macha Allah.
Waaw, bu jógee foofu, artisan bu mu munti nekk au fin fond du Sénégal, am nga droit gagner si marché te lekk nga sa wërsëg depuis bu mu fi toogee ba léegi.
Macha Allah.
Ba marché yii mujj yii partout au Sénégal, artisan lekk na fa. Mooy artisan boo xam ne mën kii menuisier la yoroon rek, xam nga sax luy marché, fexe na initier, parce que au niveau des chambres de commerce la doon jaar gars yi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.